Monde. Sonko yee. Tout le monde. Dégguma. Tout le monde. Dégguma, dégguma, dégguma. Waa gars yi, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Seen tertu bi, problème bi ñu am mooy defe naa président Déthié mënatul établir benn grille buy permettre ñu départager. Je crois que may leen ma tuuti rek, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Xam ngeen campagne bi dañ ko bëggoon def campagne waxtaan ci loo xam ne fu ñu dugg ba génn fa rek mu doon njëriñ ci suñu àndandoo bii pour defar Sénégal. Moo tax donte waxtaan bi ñu war a séq ci pôle bi dëgg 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 mi ngi am ëllëg incha allah fële ci Mbacké, waaye fu ñu dugg rek nañu am tuuti luñ ci sànni. Fii ak 2 at, gën saa gudd 2 at ak genn wàll, dinañ dëgmal élection mairie. Bu boobaa lu leen naqari ci mairie di ngeen ko faj ba mu mat sëkk incha allah. Waaye li ma leen mën a gaaral rek, li nga xam ne mun naa ko wax mu leer, fi ñu jaar yëpp ñu wax ko fa, daan ko wax ba ñuy nekk opposition ba tey Yàlla teg réew mi suñu loxo, mooy réew mi njuuj njaaj jeex na fi takk. Mooy réew mi dina tegu ci jub ak jubal ak jubbanti ba mu jub xocc. Mais li ma bëgg a waxtaan ak yéen lu gàtt la. Gis ngeen campagne bi, Yàllaa ko andi ci période bii. Li tax ma wax ko mooy dañoo liggéey lu am solo tuddee ko vision 2050. Ñu teg ci 15 jours wala 20 jours campagne bi taxaw. Ñun biñ koy def ñu ngi doon wax vulgarisation, mooy nu ñuy def ba sénégalais jot ci lii. Campagne bi ñëw nag doon une bonne tribune pour ñu mën a waxtaan ak yéen ci loolu. Waaye balaa may dugg ci loolu, damay fàttaliku rek fii 7 at ci gannaaw, en 2017 wala 8 at maximum, ci lañu njëkk a ñëw campagne fii. Waaye Matar Sène, suñu campagne booba ute naa campagne bi, ndax bi ñu dugg see Jurbel ci jamono jooju, dañ doon wër di seet fu ñu gis grand place rek, ay nit ñu daje toog di waxtaan rek, ñu ne nañu taxaw fi waxtaan ak gars yi, peut-être dinañ ñu xàmme. Noonu lañ ko jàppee ba guddi fekk ñu fii, ñu dem fanaan kër Matar Sène, daal di xëy dem. Waaye amoon nañu njort ni dugg bi ñu dugg Jurbel, waa Jurbel yéeguñu sax ni candidat dugg na fii. Kon suñu ñëwee ba tey 2024, ma gëm ne bu ñu ñëwuloon sax, bu ñu ñëwuloon, ñi ñu fi teewal bu ñu wootee ngeen wuyu si leen. Loolu li muy wone mooy évolution bi am ci combat wu Pastef à travers tout le Sénégal nag. Ndax li ma wax fii Njaareem moom ngay fekk feneen ak feneen bi ñu dooree campagne ba léegi. Loolu lu ñu liggéey la, liggéey ko ci tey ak dal.
Liggéey ko ci wone lan mooy suñu différence ak li ñu fi fekkoon ci ay acteurs politiques. Liggéey ko ci nekk ci wetu askan wi, di leen wax dëgg, di leen wax luy defar réew mi, waaye di dénoncer toujours luy yàq réew mi. Sénégalais yi dañoo toll foo xam ne gëm naa ni ci peuple yi gën a yeewu ci àdduna, peuple sénégalais ci la bokk. Loolu nag dafa mel ni bëri na ay acteurs politiques yu ko comprendre gul, ndax li may wax rek, waa boor bële ñaari camp lañu, ñaari camp lañu. Ñi nga xam ne mës nañoo am ay responsabilité ci réew mi te randal alal réew mi, jaay intérêt réew mi, ñooñu man dama toog ba sàgg ma ne ñooñu bu ñu demee seeti askan wi lan lañ leen di wax. Tey gis naa benn candidat nga xam ne moom dafa xaw a manqué tuuti xorom, xorom bi la xaw a manqué. Maa ko gis booru njum xaw ma muy taxaw ci kanam askan wi naan réew mi mun na baax ci lu gaaw a gaaw a gaaw, ci koo xam ne pendant 12 ans nekk nga ministre des finances, nekk premier ministre, defoo fi dara, tey nga ñëw taxaw ne nañ la yóbbu Assemblée nationale nga defar réew mi. Ñaareelu catégorie bi mooy ña nga xam ne bu ñu séenee takk nderu Ousmane Sonko sax seen xol di bëgg a xottiku. Ñooñu tamit ñi ngi wër réew mi, waaye amul fenn fu ñu dem ba def benn proposition, benn amul. Man nekk naa opposant pendant 10 ans, bind naa ay livres, bind naa ñetti livres, bind naa livre ci pétrole beeg gaz bi, wax leen naka lañ ko toojee ak naka la ñuy signé contrat yoo xam ne baaxul ci Sénégal. Mu wëlati ko waat 2019 ma nekk candidat, bind livre solution, présenté ko publiquement, woo ay borom xam-xam ñu ñëw weranteeg man ndax lii baax na wala baaxul. Ñu dëgmal élection locale, ma ànd ak doomu njaareem bii di Balla Moussa Fofana, ñu bind livre boo xam ne ci la ñuy sukkandikoo ba def les huit pôles yi ngeen dégg tey jii. Kon man ba may ne ci opposition maa ngi doon def proposition, ba may nekk Assemblée nationale su ma critiqué dinaa proposé. Waa gaa yooyu di bëri wax di wër naan Sonko Sonko, wax leen ñaata proposition la ñu defagum Sénégalais yi? Zéro proposition. Moo tax ñoom boo leen boolee ñaari groupe yooyu yëpp nga xam ne lu ne yàkkante nañ ko rek fii Sénégal, xeex nañu, saagante nañu, tëjante nañu kaso, lu ne def nañ ko. Tey ñu gis la dynamique, j'allais dire même la vague, la déferlante bi nga xam ne kenn mënul tere mu soppi réew mi ba faw. Bu doon ñu baax lañu, bu doon ñu baax lañu, dañ naan ah ñun de jox nañu suñu chance, defuñu lu nit ñi xam. Gis nañu régime bu ñëw ci jub, jubal ak jubbanti, ci vision 2050, ci patriotisme, ci delloosi souveraineté, mooy li ñu moom ñu teel ko suñu bopp. Bu doon baax nañu, bëgg nañu réew mi, dañ naan ñëw suñu mënul jàppit nañu maandu dem toog. Waaye nga toog defagoo ñaari weer sax ñu dem takk seeni rajo ki seeni télé. Moo tax gis nga liy àtte loolu yëpp nag mooy le 17 novembre. Le 17 novembre mooy àtte loolu yëpp. Kon moi je parle toujours à la jeunesse sénégalaise avant même de parler aux autres couches. Xam ngeen ndax lan? Cette révolution seen bos la, yéen yéen la seen révolution. Dans 5 ans, dans 10 ans, dans 15 ans, dans 20 ans, dans 50 ans, bu soobee Yàlla yéen la. Moo tax bu leen nangu kenn kenn yàqal leen seen révolution. Ñaareel raison bi tax may wax ak jeunesse bi mooy réew mi, la jeunesse représente 70%. Gis nga waajur yi ñu bàyyi ci kër yi, bu ñu toogee ba gis ni seen njaboot yépp boo leen dajalee lii la ñu bëgg, ñoom it dañuy ñëw ànd si rek, kenn mënu ci dara. Parce que waajur boo gis li ko tax a noyyi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, mooy njëriñu doomam, mooy réussite doomam.
Mooy progrès doomam. Ñetteel bi tax ma leen di waxtaan, may waxtaan ak yéen jeunesse bi, mooy yéen da ngeen am chance su boo xam ne ñun bi ñuy nekk xale amuñu ko woon, mooy da ngeen am chance su tombe ci époque boo xam ne am na lu ñuy tuddee les réseaux sociaux. Saa yu ngeen xëyee connecté wu di xool li xew ci àdduna. Gis ngeen démb wala barki démb li xew États-Unis. Loolu soo koy jàngat da ngay xam ni askan yi xam nga lan la ñu bëgg léegi, ay leaders yu wax ak ñoom lii seen njëriñ. Loolu rek moo tax américains yi votel Trump, parce que moom dafa ñëw wax leen ne leen Amérique d'abord. Man America first la wax, mooy balaa ngay xalaat keneen ak keneen, naka laay def ba sama askan. Ñun nag ñiñ fi amoon ñu diriger ñu, ñoom waa bitim réew la ñu njëkk a sédd doog a xalaat réew mi. Moo tax yéen ñii di xool li xew ci àdduna xam ko, mën koo méngaleeg li média yi di wax, ndax média Sénégal yi yéen a gën a xam ni ñu ci ëpp ci ñoom ay mercenaires lañu yoo xam ne dañ leen di ruuf di leen jox xaalis pour ñuy wax luy yàq, waaye du ñu wax dëgg. Heureusement que réseaux sociaux am na ci réew mi, te réseaux sociaux moo ëpp doole téeméeri yoon média fi mu toll nii. Moo tax xeex nañu pendant 10 ans, nee nañu Ousmane Sonko salafiste la, Ousmane Sonko rebelle la, Ousmane Sonko ay étranger ñoo koy financé, lu ne wax nañ ko. Waaye média réseaux sociaux yi lu ñu fen ci suba, gars yi génn weddi ko le soir. Loolu laa bëgg ngeen continuer ci liggéey boobu, waaye ngeen xam ne nag nekkatuñu opposition. Ba ngay ne opposition da nga doon nekk ci position défensive, mooy dañ lay song nga défendre sa bopp. Léegi ñun ñoo yor lenge gi, boole kook li ñu yoroon ci opposition, mooy cette formidable force de la jeunesse. Moo tax gars yi duñu seen moroom tey, duñu seen moroom ëllëg, te le 17 novembre nañu xam ne duñu seen moroom. Moo tax comme nekkatuñu opposition nag, comme nekkatuñu opposition, ñun ñoo takk càq bi. Dama bëgg léegi seen force boobu ngeen am ci réseaux sociaux yi, ngeen orienté ko ci fësal programme bi nga xam ne moom la ñu teg, fësal liggéey bi ñuy liggéey, waaye yee Sénégalais yi nga xam ne dese nañu yeewu ñenn ñi te bëreetuñu. Loolu la ñuy xaar ci yéen léegi. Est-ce que pare ngeen ko? Jeunesse de Ndiarème, jeunesse du Sénégal, population de Ndiarème, mën naa leen jox benn garantie fii, mën naa leen jox benn garantie fii, ci nii wala ci nële, wallahi Yàlla mi ñu tiim, on va réussir à transformer ce pays de manière qualitative. Noon du ñàkk nag, noon du ñàkk, parce que am na loo xam ne du ma ko tuddee adversité, pour man noonu la. Waaye gis ngeen noon googu, bis bu ne mu gën a suuf rek, parce que dëgg duñ ko mus a méngale ak lu dul dëgg, te ñun xam nañu ci dëgg la ñu nekk. Defuñu politique pour alal, defuñu ko pour tur buñ ci am. Politique jaamu Yàlla la, mooy nga sonn pour sa askan baax, loolu mooy politique. Est-ce que foog ngeen ne ñii ñi nekk ci opposition bi loolu mooy seen gis-gis ci politique? Koo ci gis muy lappi-lappi, nu muy def ba am la, nu muy def ba ñu jox ko mu ndam fonctionnaire milliardaire, gis ngeen ko fi. Te loolu moo tax ngeen war ñu jox nag majorité bu baax assemblée, parce que kenn ku ne ci ñoom dina ñëw wax ay milliards am fan la ko jëlee ak naka la ko amee, parce que fonctionnaire mënul yor ay milliards. Lii la ñu yàgg a wax bi ñu nekkee opposition. Man nag lu ma mës a wax en tant qu'opposant, bu ma ñëwee ba Yàlla jox ñu lenge gi, noonu lañ koy doxalee rek, parce que góor ca wax ja. Te li tax nag population yi di tourner le dos aux politiciens mooy léeg-léeg dañuy ne ci opposition di wax dara, ñu jox leen nguur gi ñu def safaan wa. Ñun duñu mës a def loolu. Mu des nag lan la ñu war a def fii. Bi ñuy def caravane bi, xale yu bari ñu ma naan tali Njaaréem mi baaxul. Loolu lu ñu xam la. Déglu leen ma rek bu baax. Nee nañ ma tali Njaaréem mi baaxul, Loolu jarul wax ndax ku dugg Njaareem gisal ko sa bopp. Nee nañu liggéey amul ci dëkk bi. Xale yi ay Jakarta la ñuy dawal. Nee nañu paj mi des na, njàng mi des na. Loolu lépp gis nañ ko. Nii mu amee Njaareem, noonu la amee Ziguinchor, noonu la amee Ndar, noonu la amee Louga, noonu la amee feneen ak feneen. Kon ñu xam ni ñi ñu jiite woon pendant 64 ans dañoo échoué. Liggéeyuñu, amuñu, teguñu mbir mi ci xam-xam, waaye surtout teguñu ko ci bëgg réew muy patriotisme. Est-ce que bëgg ngeen loolu yëpp ñu faxas ko fi? Bëgg ngeen changement yi am? Dama leen di nettali benn histoire. Dafa am benn père de famille. Moom ma nga dëkk fu sore sore ci Ndakaaru. Yàlla def dooleem néew lool lool lool. Benn bés mu jël doom yi, jël ñeenti doomam dugal leen ci car rapide, dem ba Almadi. Mu dem seet kër gi gën a rafet ci Almadi. Mu ñëw taxaw ak doom yi, ne leen: est-ce que bëgg ngeen kër gii? Rek doom yi yooxu ne ko wey, bëgg nañ ko, bëgg nañ ko, parce que pour ñoom seen baay day jënd kër gi. Mu ne leen: bu ngeen bëggee kër gii, il faut bien travailler à l'école. La ñu bëgg a def ci Sénégal, deuxième guerre mondiale, Angleterre dañu élire benn premier ministre bu tudd Winston Churchill. Mu ñëw xam ni àdduna jafe na. Lan la wax waa dëkkam? Nee na leen: li ma leen mën a dig mooy rongoñ ji dina bëri, deret dina tuuru, waaye au bout de l'effort il y aura une victoire éclatante. Ñun nag deret du fi tuuru ndax réewu jàmm la, alhamdulilah. Waaye il faut ñu xam ne ñàkk bu bëri moo ñuy xaar. Il faut ñu xam ne liggéey gu bëri moo ñuy xaar. Te man mi koy woote maa ciy jiitu ñëpp. Président Bassirou Diomaye Faye moo ciy jiitu ñëpp. Waaye dama bëgg ndaw ñi xam ni toog muy dox amul fenn. Toog muy dox amul fenn. Xaalis kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Ñun ñii di état, suñu responsabilité mooy ñu fexe ba teg cadre yi permettre kenn ku nekk liggéey suturlu. Waaye bu loolu amee, dañu bëgg ngeen ànd ak ñun ci liggéey bi. Su France baaxee, ay nit a ko liggéey, nit liggéey na ba bàyyi ci bakkanam. Soo déggee métro de France, ay nit a ko doon gas. Bu États-Unis baaxee, ay nit a ko liggéey. Kon la première chose bi ñuy woo Sénégalais yi, xam ngeen Pastef lu muy tekki? Patriote du Sénégal pour le travail, mooy tee bi, le travail. Ñun am nañu chance su jël un nouveau départ. 2000 la ñu njëkk am chance boobu, 2000 avec Ablaye Wade. Mu jaar fi ñu jaar ñun, mu mener un combat d'opposant pendant 25 ans, dem kaso, lu ne mu daj ko ci ba première alternance am, ñëpp am yaakaar. Waaye déception am ca au bout, moo tax au bout de 12 ans sénégalais sanctionné ko. Deuxième alternance bi nag, pour man accident de l'histoire rek la woon. Waaye ñoo ngi doog a am la vraie deuxième alternative. Alternative boobu nag ñun ñooy ànd liggéey ko. Fii ci Njaareem xam ngeen li fi am ci potentiel agricole, muy mbay mi, rawatina gerte gi. Ku leen gëmloo ni gerte gi baaxul rek da leen di nax. Gerte mooy loo xam ne amul luñ ciy sànni. Xott bi dañ koy def saabu ak yeneen produit. Gerte gi mun nañ ko def lu ñuy lekk, mun nañ ko def tigadege. Waaye Sonacos bii nekk à côté ak Copeol ak yeneen ak yeneen, xam ngeen ni gerte gi moom la ñuy defee diwlin. Te l'huile d'arachide bokk na ci ñetti diwlin yoo xam ne moom la ñu ne moom rek nga mënee def les longues cuissons. Kon loolu rek mun na développer Njaareem. Waaye ñu privatiser woon Sonacos, jox ko Abbas Jaber, deful investissement yi mu war a def, ba dellu suñu delloo ko 3 milliards am, mu dem yoonam. Loolu moo tax tey Sonacos nekk ni mu mel. Waaye gis ngeen bi ñu toogee ba léegi, directeur général bu bees bi ñu fi teg mi ngi def liggéey bu mucc ayib. Mais loolu départ kese la. Li ñu def ren ci mbay mi, ci ji bi ak ci engrais yi, boole ci armée ak ñëpp, ba nga xam ne ñi doon randal ji bi, ñi doon randal semence yi, mënuñu koo def. Xam nañ ne loolu départ kese la woon. Année prochaine incha allah, béykat bu ne Dina recevoir 10 fois plus ci semence ak ci engrais que li mu doon recevoir. Te li muy recevoir yépp day doon des graines certifiées, mais du doon des semences écrémées. Te lu béykat bay ba pare, ñu commencé ko ci ren ji, d'ici quelques jours dinañ fixer le prix de l'arachide. Mais moo wax leen ni liñ ko doon jëndee daaw, liñ koy jëndee ren moo koy ëpp doole fuuf. Loolu moom man maa leen ko mën a wax en tant que premier ministre du Sénégal. Kon li ñu bëgg a def ci politique industrielle mooy fexe ba lépp lu ñuy liggéey fii ci biir réew mi, lu ñuy bay ci biir réew mi. Dégg ngeen problème mu ndox mi, dégg naa fi sax am na benn commune Kamil Ngade Escale, dégg naa ndox sax amuñu ko. Mais yéen, premier programme bi ñu lancé ñun lan la? Du le grand transfert d'eau pour que ñu régler définitivement problème mu ndoxu Njaaréem, problème mu ndoxu Touba Mbacké, problème mu ndoxu Thiès, problème mu ndoxu Mbour ak problème mu ndoxu Dakar. Lancé nañ ko, retiré nañ entreprise bi, c'est des centaines et des centaines de milliards, waaye jar na ko parce que ay nit boo leen mënul jox ndox bu ñu naan, soo leen diggee développement waruñu laa gëm. Su ma doon wax dinaa wax ba fajar, mais loolu lépp nañ ci waxtaanee ëllëg incha allah fële ci meeting bi ñuy def à Mbacké, te gëm naa ne ñu bëri ci yéen dinañ ñëw. Waaye nag bu ñu weesoo loolu, Njaareem nag dafa am li ma fi bëgg, parce que man Njaareem li ma dal ci yeneen dëkk yëpp moo ma dal ci Njaareem. Mooy Njaareem ci boppam dama koo bëgg ci sama xol. Njaareem dëkku culture la, dëkku diine la. May nuyu kilifa diine yi fi nekk yépp, kilifa Baay Faal yi, kilifa xalif ki fa toogal xalif général Mouride ak képp ku fi kilifa, maa ngi leen di ziar. Dëkku diine la, dëkku culture la, dëkku économie la, dëkku liggéey la, waaye Njaareem dëkku résistance la. Ndax Cheikhul Khadim ñëpp xam nañ ni fii lañ ko téye ay at muy résister, résistance pacifique. Moo tax ma jàpp ni kenn warul jiitu Njaareem ci li xew ci actuellement ci li ñuy def, kenn warul ci jiitu Njaareem. Bokk na nag li koy firndeel mooy le 17, tey la samedi, incha allah dans une semaine, dimanche prochain, man fii Njaareem bëgg naa fi gën saa gàtt 85%, nga xam ne gannaaw ñu jox ñu ñaari député yi. Dama bëgg rek, xam nga man kon ñun dinañ gaaw a jubóo, ndax yéen da ngeen xàcc bu sori, ma ne wàññil naa leen ko, ndax xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax ma wàññil leen ko? Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu rañaanee dem Yàlla teg loxoom julli, bi mu wàccee dañ ko ne tey ngaa dellu ñu wàññil la ko, ndax damay ragal mu diis torop. Te su dellul woon bay suñu borom wàññil ko ko, kon peut-être fi mu ne nii dañuy xëy suba ba guddi, chaque 10 minutes da ngay obligé julli. Moo tax yéen même boo xoolee xam ni attan naa ko, da nga koy wàññi tuuti parce que da ngay sóoraale ëllëg. Moo tax ma ne leen 85% rek doy na. Bu ñu ko amee, bu ñu ko amee, bu ñu ko amee, est-ce que yéen waa Njaareem bëgg ngeen 5 at yii ñu jëm ñi war a dem toogal assemblée waa Njaareem doon beneen bu dul liste Pastef? Sénégal yëpp tànn liste Pastef, ñu ne ka fa toogal Njaareem moom waa boor bu ne la bokk. Est-ce que loolu bëgg ngeen ko? Kon su ngeen ñu joxee 85%, non seulement dinañu am ñaari député yi, muy Aliou Sène mii nga xam ne ci membre fondateur parti bi la bokk, Waaye muy soxna Kumba Njaay moom it. Waaye yéen liste nationale bi di ngeen ko dooleel, di ngeen permettre amaana Njaareem sax amaat benn wala yeneen ñaar député yoo xam ne ci liste nationale bi lay jógee. Ndongo Diop mii nga xam ne xam ngeen taxawaayam ci xeex bi, jàpp nañ ko kaso, lu ne daj na ko ci. Su ñu amee 85% fii am ko feneen, xam ngeen ne Ndongo Diop dina dem Assemblée nationale. Moo tax enjeu élection bi du rek ñu ne gagné nañu, waaye dañ bëgg buñ ci jógee dafa war a am ñoo xam ne dañu war a dem retraite politique, parce que baaxuñu ci réew mi, amuñu fi njëriñ lu dul wax lu dul noonu, te loolu askan wi moo war a arbitrer, te je suis sûr que ce sera le cas le 17 novembre. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant, na ngeen dem jëli carte électeurs yi. Waaye dimanche dama bëgg à 11h ñu ne l'élection est pliée, parce que ku dugg ci biir boo xoolee bulletin yi nekk ci suuf di nga xam ne Pastef gagné na élection bi à 11h. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Noonu mbokk yi, fii ci Diourbel kon.